Yow fu ñu yow lan nga doon, yow fu ñu la fekk rek yaa ngi wéeru rek.
Père, sama xel bi yëpp sama yaay lay nekk, dama bëgg sama yaay. Man imagine père, ma demoon ba nekk star bu mag, suñ ma invité télé, ma naan waaw, maa ngi sant sama yaay, di sant sama maam. Xam nga sama yaay, il faut ma koy sant. Su ma demoon ba nekk star bu mag, sama yaay rek laay sant.
Xanaa bëggoo sant sa yaay?
Am kay.
Sa yaay bu toogee ma toog, doo ko sant sa yaay, nga sant sa yaay, sa yaay sant ma man.
Non, man moom sama
Li tax ngay sant sa yaay si man mii la jëkke, man maa yar sa yaay, sa yaay yar la ba nga mën a santaate. Ba boo santee sa yaay, sant ko sama kanam, sa yaay sant ma si sa kanam. Yow lan moo la dal?
Père, dama bëgg sama yaay. J'aime mon mère. Dama bëgg sama yaay fii laa ko.
Maa la jur waaye jomal ma nga ne raay.
Non.
Moo dama bëgg sama yaay, dama bëgg waaye toppal fale.
Père, yow bëgg nga film bii nag, film bii neex na de.
Moo gën toog di jëw.
Waaw.
Gis nga koor, boo bëggee am koor, sa yaram yëpp a war a woor, nga bañ a jëw, bañ wax kenn loo ko warul wax, maandu.
Waaw père, man démb daa am lu ma jaaxal père, démb loolu.
Moo waral man foo ma fekk.
Démb ba may nelaw, lu ma gént si sama matelas bi. May gént di lekk éponge, ma lekk sama matelas bi ba mu jeex. Mais léegi loolu yàq na ko. Te dama doon gént père, mais matelas bi yëpp laa lekk.
Mais da nga gént.
Waaw.
Gént yàqul koor.
Matelas bi kay boo ko lekk jóg rek tiit rek gis sama bopp ci dënn ma ne mais
Gént yàqul koor.
Ah, ok.
Gént gi yàq koor, Yàlla tere, kenn du ko
Mais boo géntee xëy, nga xëy gént wala bëgg ndékki nag sa biir xol.
Patin, sa xel si lekk la ne. Yow mii, yow baa woor nga Patin. Yow seet naa fu ñu toog lekk rek ngay wax. Ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Na nga def nene?
Ça va.
Ça va. Sant bi. May ko mu toog.
Ça va.
Bisimilah, toogal, toogal, toogal.
Papa, na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Yéen a ngi si jàmm?
Sant Alhamdulilah.
Waa jàmm ngeen.
Naka mu?
Yéen a ngi taxaw. Ça va bien. Ça va, sant Yàlla.
Ana seen waa kër?
Ñoo ngi fa.
Ana sa yaay?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ak sa papa ñoom?
Alhamdulilah.
Ak sa maam ñoom?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Ana sa yumpaañu maam yaay ñoom ak rakkam ak ndeyam ñoom? ak wujjam ñoom?
Ñoom ñëpp a ngi fa. Ñoom ñëpp a ngi fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñoom ñëpp a ngi fa. Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah.
Naka mu mbër?
Ça va, ça va, sant Yàlla. Ça va. Oumy mu ngi fi?
Bisimilah. Umu nag dafa génn tuuti waaye sorewul de.
Soriwul.
Sorewul. Bitig ba rek la demoon.
Non, si douche bi la dugg.
Ah.
Douche mu ngi.
Douche bi, ah waaw waaw. Toilette bi, dil wax toilette, dil rafetal.
Moom de lu ko neex lay wax.
Waaw, wax Rafetal ni toilette de.
Moom de lu ko neex lay wax. Dëgg la kay.
Na nga def?
Kay, maa ngi fi.
Sant rek bu Yàgg fi baax rek.
Ça va, sant Yàlla. Waaw. Yéen a ma gën a baax papa, yéen a ma gën a baax.
Ay déedéet.
Yéen a ma gën a baax.
Xam nga lu tax nga gën noo baax? Dangaa gaaw a ree. Dangaa gaaw, nit moom bu gaawee ree rek baax na.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay, wallaay.
Dëgg la.
Naka koor gi, yaa ngi si?
Ah, ñu ngi si koor de.
Ah.
Dama damay jaar nii xool Oumy rek, waaye comme heure ndogu léegi mu jot. Est-ce que du ma ñëw daw rek dem ndogu ji kër?
Mukk, mukk, doom, xoolal. Toogal, Oumy léegi mu ñëw, bitig ba rek la dem, xam naa ne. Waa, ah, xamaa si toilette bi la dugg. Léegi mu ñëw, nga toog fi ndogu ba sa biir fees, boobu baabaa nga door a dem. Lépp am na fi. Tabaarkalla, macha Allah, toogal fii nga ndogu, dégg nga? Yow kay, waxal li nga bëgg rek, loo bëgg rek ma nga fi. Loo bëgg, loo mënti bëgg rek, fexeel nag ba bu ma rus. Li nga daan ndogoo seen kër te nga bëgg ko, wax ko rek ak nu mu mënti toll.
Ah, man de xanaa kay kon. Soo amee 2 kilo mburu.
Am na fi.
Waaw, jox ma si xanaa saucisson rek.
Saucisson.
Waaw.
Dégg nga, xale yi ñoo bëgg saucisson. Am na fi saucisson.
Waaw.
Am na si frigo bi.
Waaw, bu ma si doon def saucisson moom dina baax trop ak ñoom kii.
Ñoom waxal rek.
Corned-beef.
Kon ak corned-beef.
Waaw.
2 kilo mburu saucisson.
Waaw.
Corned-beef.
Ak corned-beef, waaw.
Ak lan?
Waaw.
Yow kay waxal.
Su ko amee moom dina baax trop. Ay cake mooy baguette cake yooyu noonu.
Ah, maanaam Loolu mel na móol.
ñuy jaay si boulangerie yi.
Mel na brique yooyu ñu móol nii.
Waaw.
Ah.
Kooku moom su si amoon ñaar rek. Su si amoon ñaar rek dina baax trop sax.
Ay sama doom.
Père.
Loo bëgg daa yor ko jox.
Père.
Ah, waaw.
Mais ñun mburu ak beurre la ñuy ndogo, ñun mburu bu ndaw.
Yow lu sa moom li mu bëgg la ñu koo jox.
Waaw, mais da ngay woor rek père.
Waaw.
Ah.
Li mu bëgg la ñu
Waaw, mburu bu 10 dërëm bu ndaw moom la ñuy xaaj def si beurre.
Yow daal sa yoon newu si.
Ah, mun nga ko gérer.
Papa, loolu dina yéeme.
Man maay dugg, du man maay dogal.
Waaw.
Na sa xol sedd.
Dafa ko loolu.
Na sa xol sedd, yow kay moom.
Ah, doy na waar de.
Waaw, doy na waar kay.
Waaye comme nag, comme programme woon leen kii bi.
Waaw, waaw.
Kii.
Ah.
Xam man moom saa yi ma ndogu rek.
Da ngay programme.
Dama siy teg laax.
Ah, laax.
Waaw.
Ok, fii nag, waaw, fii moom.
Ndeysaan, wallaay wax na dëgg.
Ñun gëj nañ togg laax lendemain Korité daaw.
Ah déedéet, bu Oumy ñëwee dana fexe, xam naa dana fexe ba defal ko mu. Yow daal li nga bëgg rek waxal lépp lépp.
Kon père, xaaral ma Nga jox ko xaalis.
Ndax xam nga lu tax?
Déedéet, déedéet, jaru ko, déedéet, jaru ko, jaru ko.
Déedéet, bàyyi noonu rek.
Jaru ko, jaru ko.
Bàyyi noonu rek, Yàlla baax na.
Jaru ko, nañ ko programme pour beneen jour rek.
Ah,
parce que man kii yoon préparé woon naa ko kër ga sax ba pare.
Ah.
Préparé woon naa ko kër ga ba pare, incha Allah bu
Ah, pourtant boo toogoon nag yooyu yëpp day loolu nga wax noonu, maanaam mburu moom mel na birig.
Ah, dama leen dama leen sonal
te guddi nii yëpp dañu ko doon wuti rek. 2 kilo mburu yeet ñu wut ko mu di ñett, maanaam muy 3 kilo. Ak
Waaw, mais garaaw, comme ni nga wax rek baax na, nu ngi koy programme.
Waaw, ba nu pare wax.
Ok.
Yow mii, yow Baar, da nga bokk ci xale yu góor yi nga xam ne dañoo am gan yu jigéen ñu leen di seet si.
Déedéet, déedéet.
Koor nga ne de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te yow ko baax nga.
Mukk mukk, koor gi moom métti rek, te xam nga ndogu moom dafa war a am, dafa war a
Waaw, loolu moom dëgg la, mais comme.
Yàlla baax.
Jërëjëf Pape.
Waaw, nuyul ma sa papa ak sa yaay.
Dina ko dégg incha Allah.
Nuyul ma leen bu baax a baax.
Dina ko dégg incha Allah.
Waaw, bu ummi ñëwee rek ma ne ko sa waa ji baax ji ñëw na fi.
Waaw, incha Allah.
Da lay dégg noonu.
Père.
Waaw, kii nit la.
Ah, kii kay du nit.
Yow xool nga li mu lim lépp.
Ah.
2 kilo mburu.
Maa la.
Gis nga boobu mu wax ma.
Gis nga ummi daaru fari rek lay am.
Def déglu ma rek, ba mu ne 2 kilo mburu, gis nga mburu boobu mu wax noonu te mu mel ne birig bu ñu birig.
Keek bi, waaw.
Kooku 4 kilo mburu la boo ko boolee.
Waaw.
Dafa am farine, dafa am nen, dafa am nen.
Yow nga naan ko Toogal xaar, bu toogoon di nga ko def.
Li muy def.
Maa ngi la koy dàqal, doo ko bàyyi mu dem.
Man mag laa nag, dama war a dëggal rek. Waaye xam nga ne maa ngi lay def nii si. Maa ngi lay def nii naan
lu yomb moom daa mën loolu yëpp, père, man damaa mën a ndogoo mburoog saucisson.
Kii nag bis bu ñëwee fii, bis bu dellu see, bu dellu seetee rek, danaa fexe ba du fi ndogoo.
Du fi ndogoo
Parce que kii bis bu fi ndogoo, sunu waxuma dépasse bi sax, waaye.
Dépasse 15 jours.
Sama compte ba Kii 3 fan mën na si lekk sama compte banque.